Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Nee na keroog bi Cheikh ne tëll, malaaka yi dañu daw songu Yàlla, naan ko waxal sa waa jële nañu jox tariqa Seydina Cheikh, nañu jox salaatul fatiha, ñu di ko zikkar, di ko werd. Wal mala wal xuuru min bayni nawafidi fi xima mutafarrijatun fii kakal wildaani. Nee na keroog jigéenu xuurun ayni dañu mujj taxaw ca aljanna di yërndu ci fenêtre yi di bànneexu ndax Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yi mi ñu seen. Nee na keroog biñ ko koy jox ca Arafa, Alioune Harazim Barada Alfasi Almaghribi nee na dañu nekk ci Faas, man ak Seydina Cheikh, ñu julli gee ba pare. Nee na Cheikh ne ma kaa ñu ànd. Nee na bi ma Cheikh ne kaa ñu ànd, dafa téye ci sama loxo, ñu génn ci buntu kër gi rek, mu ne ma Alioune Harazim, ma ne la bayk, mu ne ma gëmmal. Nee na ma gëmm, fi ma gëmmee rek Seydina Cheikh ne ma xippil. Nee na ma xippi, gis ñu ngi taxaw ca Arafa. Xoolal Maroc ak Arafa.
Léegi nan la demee? Yonent bi alayhi salatu wasalaam ne Sidi Ali nee na dañoo toog ba yàgg, Cheikh Tidiane ni ma: Sidi Ali, ndax yaa ngeen njàpp? Ma ni ko maa ngeen njàpp kay. Mun ma acca topp ma nu dem. Nee na mu ngëb ci sama loxo diggante Faas ak jabalu Arafata. Nee na Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu ñaari jéego la ko def, xutwataani, jéggi jéggi wat. Nee na ñu egg jabalu Arafa, di jéggi maag Cheikh Tidiane yi, di jéggi, di jéggi, di jéggi ba àgg ci benn espace boo xam ni ñu ngi gis benn fauteuil, am ko toog ci fauteuil bi, am benn waay bu taxaw ci ginnaawam yore benn drapeau, am ñaar ñu taxaw ci ndeyjooram, am ñaar ñu taxaw ci càmmiñam, am ñeent ñu taxaw ñu toog janook moom, am benn waay bu beddeeku nele. Nee na Cheikh Tidiane yi ñëw fekk ñeent ñi toog janook waa ji, mu juróomeel leen. Nee na man Seydi Ali ma dem fekk waa ji beddeeku nele, ma ñëw ci wetam daal di ni ko: assalaamu aleyka ya rajul. Mu daal di ni ko: ma sababu hada al jam'i al mubarak, ma sababu hada al jam'i al mubarak? Mais mbooloo mu rëy mii daje fii tey, ana lan moo ko waral? Nee na waa ji ni dënn ba yàgg ëlbati ko joxoñ Cheikh Tidiane ni ko: cheikhaka hada, sa sëriñ bii moo waral àddina daje fi tey.
Léegi nag bi mu àndeek yonent bi, yonent bi da ko recevoir ci salle de réception bi, summi mantoom solal ko.
Macha Allah.
Bi mu ko solalee manto bi, ne ko Cheikh nañ génn, manto bi ngay génnee ci cérémonie bi. Ba mu yàgg yonent bi ne ko déedéet, soo génnee manto bi ci cérémonie bi mën nañ yaakaar ne yaa ko sol ëndaale ko, te damaa bëgg a wane ne man maa la jox manto bi. Moo tax da ko dindiwaat foofu. Moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nettali ko ne ko daf la solal manto bi nag bihi wa fil i'laani, dala ko solal ci biir, summi ko, génnaat ak yow ba ci pénc mi, waliyu Yàlla yëpp taxaw, mu solalaat la manto ba, muy maqaamatul xatmiya.
Te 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 laa ilaha illallah. Gis nga loolu ni mu amee, ni Yàlla amee la amee. Wallahi Yàlla xam na ko. Xoolal, nee na ma di ko waaw, kii toog ci fauteuil bi kan la? Mu ni ko moo di yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam. Mu ni ko ñaar ñi taxaw ci ndeyjooram, mu ni ko kii mooy Seydina Abu Bakr as-Siddiq, kii mooy Seydina Umar ibn al-Khattab. Mu ni ko ñaar ñi taxaw ci wàllu càmmiñam, mu ni ko kii mooy Seydina Uthman ibn Affan, kii mooy Seydina Ali ibn Abi Talib. Mu ni ko ñeent ñi toog janook moom nag, mu ni ko kii mooy Seydina Ibrahim, kii mooy Seydina Nuh, kii mooy Seydina Moussa, kii mooy Seydina Isa. Cheikh ñëw juróomeel leen. Seydina Ali Harazim ne nu toog ba yàgg rek, jékki-jékki yonent bi alayhi salaatu wassalaam addu bi lisaanihi, ca làmmiñam mu tedd wa, dal di woo yonent Yàlla Nuux, dal di ni ko: yaa Nuuxu yaa najiy Allah, yaa Nuuxu yaa cheikh al anbiya, inni jacaltu Ahmad Attijaniya haada xalifatan lii. Yow Nuux, yow mi deyaaleeg Yàlla, yow Nuux, yow magum yonent yi, yëgal ni bés ni tey jël naa sama manto, summi naa, solal naa Cheikh Tidiane, def naa ko mu di sama xalifa. Yonent Yàlla Nuux daal di ni ko: qabiltu wa raditu ya rasulallah, nangu naa, gërëm naa yow yonent Yàlla Muhammad. Ñu toog ba yàgg, yonent daal di jékkiwaat, daal di adduwaat, daal di: ya Ibrahimu ya xalil Allah, inni jaaltu Ahmada Tijani ya hada xalifatan li. Yow yonent Yàlla Ibrahim, yow mi xaritu Yàlla ba, jël naa si Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, def naa ko mu di sama xalifa. Nee na yonent Yàlla Ibrahim ni ko: qabiltu wa raditu ya rasulallah, nangu naa, gërëm naa yow ndawal Yàlla li. Ñu toog ba yàgg, yonent Yàlla Muhammad: ya Moussa ya kalim Allah, inni jaaltu Ahmada Tijani ya hada xalifatan li. Yow Moussa, yow ma nga xam ne yaa doon waxaaleeg suñu borom tabaraka wa taala, daan dégg kàddoom ga, yëgal ni bés ni tey jël naa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane def ko muy sama xalifa, muy sama représentant, di sama kutaay, summi naa sama manto solal ko.
Kooku ni ko qabiltu wa raditu ya rasulallah, nangu naa, gërëm naa yow yonent Yàlla Muhammad. Yonent toogaat ba yàgg daal di ni ko ya Isa, ya kilmatallah, inni jaaltu Ahmad Tijaniya hada xalifatan li. Waaye yow Isa, yow mi nga xam ne yaay kaddug Yàlla ga, yaay baatub Yàlla ba, ndax kun fa yakunu ci la bawoo, moo tax ñu ko daan woowee kilmatullah, wa kalimatuhu alqaaha ila Maryam. Dégg nga, yëgal ni bés ni tey jël naa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane def ko mu di sama xalifa. Yonent Yàlla Isa ni ko qabiltu wa raditu ya rasulallah. Gis nga bi loolu amee, mboole yonent ya fa teewoon, mboole xutbu ya fa teewoon, mboole aarif billah ya teewoon ca daje ba, ñoom ñëpp ba yonent yi daaneelee, ñoom ñëpp dañoo tànku wax ji tàmbali qabilna wa radina ya rasulallah, qabilna wa radina ya rasulallah. Qabilna, nangu nañu, wa radina, accepté nañu, gërëm nañu, amuñu benn ñagg-ñaggi xol ci li nga def ya rasulallah, yow ndawal Yàlla li. Gis nga nag bi loolu amee, ndeysaan, ñu daal di toog ba yàgg, ñu daal di toog ba yàgg, jekki-jekki am benn leer gu faqe asamaan. Sidi Ali Harazim mooy nettali de, daal di ñëw ba ci bopp Cheikh Tidiane bi radiyallahu taala anhu, daal di cay wërngalu wërngalu, daal di nekk benn kaala. Nee na looloo tax ñu ko daan woowee taajul aarifin. Nee na bi loolu amee, ñu daal di toog ba yàgg, ndeysaan, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam dal di futti mantoom, dal di koy sol Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu anhu. Yonent yi ñëw jaayanteeg moom ci tariqa Tijaan laa wax, ak li ko yonent def ab xalifaam sallallahu alayhi wa sallam, daal di jékki-jékki daal di ni ko ya Ahmad Tijani if'al fa fi'luka fi'li wa amruka amri wa idnuka idni. Wallahi loolu la ko yonent Yàlla Muhammad wax, ya Ahmad Tijani, yow Cheikh Tidiane, if'al, defal, jaayanteel ak gaa yi, ndax fa fi'luka, sa jëf yow, fi'li, sama jëf, wa amruka, sa mbir, amri mooy sama mbir, wa idnuka, sa ndigal, idni mooy sama ndigal, jaayanteel ak ñoom. Cheikh Tidiane di jaayanteeg gaaya. Te kat ku muy jaayanteel day jàng salaatul fatihi, ngay jàng salaatul fatihi. Moom nga dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy di ko wax yatalaqanuuna salataka al uzma allati ma baadaha lil jilsi min qurbani.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daa suna ñu ngi leen ñu baax, leen ziar ñu ñëpp, ñu Abou Jamil, ñu Abou Moustapha, ak ñu ziar ñëpp, ñu Cheikh Malick. Xool li ji wax rek, xool li ji wax rek, man de Sénégal daal dëgg-dëgg jaaxal na ma quoi. Yàlla ñu Yàlla sàmm. Mbaadu subhaanahu taala di wax ci Alxuraan: wa iza aradna, a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafa fiha fa fasaxoo fiha fa xaqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Yàlla ñu subhaanahu wa taala musal, Yàlla nañu subhaanahu wa taala musal, Yàlla nañu subhaanahu wa taala sàmm. Xoolal ji wax, xoolal ji wax rek, yi xam ne amul benn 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 fondement ci diine. Ban chance la am? Waaw, Cheikh moom mooy kan? Cheikh moom mooy kan? Te ñoo xam ne si ñoom ñoo ko gën fuuf nekk fi. Ñi daraja yi ñu bëgg a jox Cheikh, Yàlla ñu Yàlla sàmm. Man de damaa yaakaar ne loolu la, mais réew moo xam ne si da ngay wootewu jullit, ñi nga xam ne duñ jullit sax moom subhaanahu wa taala di leen di bàyyi. Wa umli lahum inna kaydi matin, xam ne ñoom duñ jullit, te yenn yi sax ñoom duñ ko wax, duñ ca àgg, dañuy dund luñ dund rek mu jeex.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma dellu ziar bokk Daaru Sunna. Déedéet, lii de du dëgg, amul cëslaay. Xanaa xëy na mu am cëslaay rek ci seen téere ñoom, ci seen téere, waaye bu ko defee loolu seen mbiru bopp la, seen ceebu jën la. Waaye kitaab ak sunna bi ñu bokk moom, lii mënuñu mosu ko wane ba gis fa luy layal seen wax yi nii. Xam nga seen bokk moomu di Madiama, bu ko neexee mu andi benn ay firee ko nu mu ko neexee ne alxuraan la andi, ku muy weddi na andi alxuraan, bu kenn andi xadis. Nga xam ne kooku moom daa mel ni dafa am foobi xadis, daa mel ni ab xadis foob la. Moo ne Sofiyanke de weddi wuñu xadis ci cosaan, Sofiyanke yi ci cosaan weddi wuñu xadis. Waaw, donte seen milieu bi bëri na ay xadis yu wérul, waaye daal ñoom weddi wuñu xadis. Waaye des fois nga gis ñoom ñu bari ñoo xam ne moom defuñu nenn ak xadis nag. Waaw, parce que Mooy xadis mooy li nga xam ne mooy daj lu bare bari ci seen mbir, daj lu bari ci seen mbir. Boo gisee ma dugg foofu ci Madiama, mooy Madiama day faral di wax naan li ma wax alxuraan la, ku koy weddi na andi alxuraan. Waaye léegi moom lan la war a wax ñii? Moom Madiama moom la yaakaar naa kenn waru ko njëkk a génn ci yoon yi nii, parce que moom mi nga xam ne day wax li mu wax ne la alxuraan la, weddee ko alxuraan, bu ko weddee xadis. Ñii moom non seulement amaluñ dalil li ñuy wax ci alxuraan, waaye amaluñ ko sax dalil ci xadis. Même xadis boo xam ne wérul nag, même xadis boo xam ne nii mawdu la. Waaw, gars yi mi ngi noonu. Xam naa daal sunna daal day defal doomu aadama dignité ak jomba ñaaw, ay am personnalité loo xam yenn wax yi naka la nit mu ne toog ci télé di ko wax, Yàlla xam na ko.
Moom dañuy dund li ñuy dund rek ma jeex. Waaye ñi nga xam ne dañ naan jullit lañ, woote woo jullit, ñoom ñoo gën a danger, ndax ñoom dañ naan jullit lañ ba pare na munaafiqiina fi darakil asfali mina naari, ba pare duñ ko dund, woote wuñ jullit, wor. Ñoom dañoo wor ñële sax, ñoom mën nañ ne gëmuñu ñi nga xam duñ jullit. La plupart léeg-léeg boo waxee ñu naan li tax ñi nga xam duñ jullit, mais ñi duñ jullit ñoom duñ jullit, jeex na, jeex na. Waaw, soo taala di leen bàyyi, ñoom duñ jullit, gëmuñu, te yeneen sax ñoom duñ fa àgg, duñ ko wax, dañuy dund li ñuy dund rek mu jeex. Mais kii nag day woote woo jullit ba pare wàññi ko di sosal suñu borom ci biir diine ji, di wax ci biir diine ji loo xam ne subhaanahu wa taala waxu ko. Xam nga, waaw, loo xam ne subhaanahu wa taala waxu ko, yonte wax ngay sosal suñu borom ci biir diine ji ba pare di woote woon ne jullit la, ba pare nag di wàññeeku di woote woo ci diine, di réeral nit ñi encore ci diine. Xam nga loolu moom dafa rëy, dafa ëpp, dafa ëpp, doy na waar. Yàlla ñu subhaanahu wa taala sàmm. Waaw, yàlla ñu subhaanahu wa taala sàmm te teg ñu ci yoon dëgg. Waaye daal li aaya boobu wax rek daal doy na waar. Te boo gisee waylaat yi am Sénégal, jàmbat yeeg coono yeeg affaire yëpp daal doy na waar.
Yii fen de moom dafa ëpp moom. Yii fen ñoom ci seen bopp sax waroon nañ koo rus. Wax dëgg Yàlla, toog ci télévision ñëpp di janoog yow, mu wóor la ne li ngay wax ay kàcc kese la. Waaye nag yoon yi moom nii la mel, turux yépp nii la mel nag, lépp ci fen rek la tegu.
Wa rahmatullah. Sëriñ Lo, maa ngi lay ziar, di nuyu mbokk yëpp, di leen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Lo, sa audio yi laa njëkk a déglu vidéo bi, ma déglu ngay aalu, ma ne ah, sama waa ji tey lan moo tax muy aalu, moom nga xam ne ni mu bëree xikma mi ngoog. Waaye ba ma dégloo vidéo bi laa xam ne li tax ngay aalu li moom vraiment jar naa aalu moom, ndax wax ñu dul dëgg yu leer nii. Ndeysaan, yal na Yàlla gindi tijaan yi. Vraiment toog ci plateau télévision yi ak chaîne YouTube yi, tant yi, di wax lu dul dëgg, di wax lu dul dëgg ba pare nag di ko jëmale ci diine, looloo gën a bon, rawatina nag nga koy jëmale ci Yàlla ak yonentam. Waaw, waaye nag nii rek lañ mën a mel, parce que seen yoon wi yëpp ci lii la sosoo, seen yoon wi ci lii la sosoo mi ngoog. Mooy li may faral di wax rek, tarixa tijaan moom li ko may doole mbir yii la. Benn moom mooy lu mel nii, wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg di ko wax taalibe yi, wax ay waxi kumpa yoo xamante ni dara du ci dëgg, ay mensonges. Naka noonu tamit ay gént di nettali ay gént rek, gént yoo xamante ni dara wóoruñu, dara du ci dëgg, même bu fekkee ne gént la sax, waaye Yàlla toppaloowuñu seen gént yooyu noonu. Beneen bi nga xamante ni tam moom moo leen moo yokk seen mbooloo bi, moom mooy bàmmeel. Dañoo bëgg bàmmeel, ay xabru, naan demal ci xabru diw, demal ci xabru nangam, demal ci xabru nangam. Yooyu daal moom moo yokk seen mbooloo mi. Seen waxtaan yëpp ci loolu. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Du alxuraan, du sunna. Neen def bàyyi si jàmm, alhamdulilah. Wax nga dëgg de, Madiama Fall nga xamante ne day toog di jéem a inkaar xadis yi moom. Waaw, nit ki bu fekkee da ngay weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala bu fekkee da nga ne yonent bi waxu ko, saxaaba yi ñoom ñoo ko wax, ndax xadis yi ci saxaaba yi dañ ko jëlee. Su fekkee da ngay weddi waxu saxaaba yi, waaw, léegi naka ngay mën a weddee waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
Wala waxu saxaaba yi. Exemple, su fekkee ne yow da ngaa wax ne xadis yi saxaaba yi ñoom ñoo ko wax, nga weddi saxaaba yu baax yooyu noonu ba pare di gëm waxu kàccoor yi nga xamante ne ay nettal dong la, ay nettal dong la, ay waxu Cheikh Ahmad Tidiane yoo xamante ne ay naan ba mu demee, ba mu jugee aras, ba mu demee fii wala yu dem ba mu jàkkaarloog yonent, ba mu jàkkaarloog Yàlla ak yu demee noonu, ay wax yoo xamante ni ay waxi kasaw kasaw, ñoom ñu mën koo gëm ba pare bëgg a weddi xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lay won ne dañuy caaxaan rek, ñii dañuy caaxaan rek, vraiment dañuy caaxaan. Yàlla na Yàlla gaaw jëlee fi tarixa tijaan waaye ak bépp tarixa, rawatina tarixa tijaan. Tarixa tijaan moom moo gën a yées ci lu yées.